Nee na seenum nuyoo lépp ñu ngi koy teg ci sa loxo rek, yow mi waral ñu teew fi. Nee na ngir yéene goo ko yéene aw yiw. Nee na waaye boole goo ko boole ci li ngeen bokk. Nee na di ñaan Yàlla yàgg fee teew. Nee na mu yàgg la fee fekk, yàgg fee fekk mboolem kilifa yi. Nee na di ñaan Yàlla it mu sàmmal ñu mbokk gi ak kóllëre gi. Nee na day mel ne ak mbokk moom ku la ko njëkk a dox rek gañe na la. Te nee na day mel ne da ko njëkk a dog. Nee na waaye nag nee na des na ko sàmm ci kéemtalaay kàttanam. Nee na kóllëre gi des na ko sàmm. Nee na te fas yéene it mu wëy ba àgg ci bokkam yi mu fekk yépp. Nee na ndax bis bi moom dañuy jàpp ne day bisub lislaam rek. Nee na kon ku la ca woo ak loo sori sori, soo bëggee aw yiw boo mun ngànt war nga koo teewee. Nee na loolu moo waral ab teewaayam fii ak sa jikko ak saw doxalin ak sa yéene ju baax ak saw jëfin. Nee na kon nag Yàlla na nga ko yàgg a taxawu te ànd koog say kilifa ak ñi nga yilif. Nee na te loo ci yéene ci ki nga koy defal, loolee suñ Borom jottali ko fa moom, te defal la ci lu kawe sa njort, te defal ko ci lu kawe njortam ci barkeb sëriñ bi. Nee na tànk yi daal tànki dox mbokk la, tànki féddi kóllëre la, tànki nemmeeku la ak sàkk lu baax. Nee na ndokk ba mu ko fi fekkee. Nee na moo tax kàddu yi du jar muy gudd. Nee na mu bëgg daal yéen ñi fi teew ngeen xam ne sëñ Baara wóllëreem la, mbokkam la, ab xaritam la, te lépp moom moo ko dox. Nee na waaye fas yéene nan loolee mu tàmbali dox ko, bu dee garab lun man ci suuxat ko des na ko def. Nee na mi ngi leen di siyaare bu baax. Bi mu ñëwee am xelam gën naa dal, ndax am na ñu fi nuyool ñuy ay kilifaam. Kon day wane ne lam ko wan rek moom la àndee ak kilifaam, ba tax bi mu ñëwee mu mën leen fee fekk. Ndax nee na bu ñëwoon fekk barab bi fees dell it te fekk fi génn kilifaam, su boobaa dina ñëw rek, waaye du am la ko gënal. Nee na comme yéen it ñu ngi leen di sant bu baax. Nee na xelam gën naa dal. Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nee na bu sañoon, nee na bis bi da koy ànd ak yow bu xëyee ba keroog ngay yeewee. Waaye nee na ñëw nga ca daara ja, xam nga ni liggéey ba demee. Nee na comme mi ngi lay siyaare bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu bokk jullit yëpp, di ko jàlle ci sëñ Cheikh Bara mi nga xam ne mooy amal bis bi tey. Fàttali ko ci waaju baax sëñ Abdou Yacine Lo, moom sëñ Mor Absa Lo. Di rafetlu itam taxawaay bi, ndax mag ñi fi nekkoon doon fi jëf lu baax ba dund suuf si ni ko sunu Borom diglee ba dëddu, di leen fàttaliku ngir xamal leen ndaw ñi, ngir fañ segoon si nag ñoom xam ko mën faa teg seen tànk. Loolu la am solo la, te fàttaliku dafa am solo lool. Innama yatadakkaru ulul albaab la sunu Boroom wax, ñi am xel mooy ñi fàttaliku. Wa ma yadakkaru illa ulul albaab. Nga xam ne kon fàttaliku day mel ne kon ñi am xel ñoo ko def, ndax fàttaliku ak fàttalee ga mooy tax ña ñëw seen gannaaw, moo xam dañoo sëtu ca, moo xam sëtuwuñ ca, ñu xam fa seen maam tegoon seen tànk, ñu fa teg seen tànk. Kon fàttaliku lu am solo la. Muy jëmm joo xam ne itam Day mel ni la ko sunu Boroom indi woon ci kaw suuf xam na ko te doon na te ca la doon dox. Mu doonoon wóllëre ak sunu waajur lool, muy Sëñ Jili Gànnaar. Jaxasoo, te lépp li ñu jaxasoo mooy bokk jikko, bokk bëgg-bëgg, bokk fu ñu jëm. Wolof day wax ne ña bokk teen bu ñu roote ñooy laxasoo ay goj, te yoon wu moom wenn rek la. Su fekkee yéen a bokk fu ngeen jëm, foog ngeen daje ci yoon wa. Daje ga nag mooy waral ànd ga. Man miinoon naa ko lool bu baax, wax dëgg Yàlla, xam naa ko it, mu bëggoon ma lool it nag, jàppoon ma lool it, te lépp nag jëmmi sama waajur a tax. Daana woon am mbind naan ma si naan ma lii sa baay moo ko bindal, muy xasida koo xam ne da ko bindoon jox ko ko. Saa boo ma saan dem dana ma ko woon. Fekk naa ko ci këram gi ci Daaru Minam ba tàyyi. Mu jàppoon ma lool it nag, te booba gone laa sax nag, moom maa ngi ci daara ji noppeegu ma, waaye sama waajur taxoon na saa bu ma saan ñëw damay fonk teg ma ca kaw. Mu doon ko wax ne ak taalibe rek la doon dund nag, taalibe gu ànd ak, ndax mag ñi ñi yaroo yar bu njëkk ba dañuy boole sharia ak xaqiiqa, mooy doo leen yàpp mukk ci wetuk diine, wàllu xam-xam baak jëfe ga, waaye doo leen yàpp ci wàllu taalibe itam nag. Mooy lislaam ji lu mu sell sell sell, taalibe ga mooy la koy làmb, mooy la koy couleur, mooy la ko taaral. Ndax nag ak taalibe moom ab pàccale ci biir, wala sax mën nga ne mooy lislaam rek, mooy diine. Nit ki mënta doon ab murit te doon ab jullit ba noppi. Ndax Sëñ Tuubaa ñu ñem yaroon, lam leen yare mooy lislaam ju set wicc, ju dara koo jut, Yàlla sari ak xaqiiqa. Ñoom ñi nga xam nag Sëñ Mor Absa Lo, ñi nga xam ne ñoom la Sëñ Tuubaa yarit, ñoom noonu la yare ak njabootam moom itam. Ndax ndey mi seenu yar ak yaru ña doy Sëñ Tuubaa, maanaam ña Sëñ Tuubaa yar benn benn rek la. Te kenn ku nekk la nga yor moom ngay joxe. La arab yi di wax ne faaqidu shay'in la yu'ti, nit mënut a joxe lu mu amut. Kon ku ne la nga am ngay joxe. Ñoom ñooñu nga xam ne Sëñ Tuubaa ñoom la yar nag, la Sëñ Tuubaa defoon ñoom moom lañ sippaat ci seen njaboot rek. Donte àdduna nag li tax na fàttali ko leen am solo mooy àdduna fi mu toll, yàqu-yàqu yi, jaxasoo bi, lu ne rek nga xam da ngay booy xalaat da ngay tiit lool. La lay tiital mooy da ngay xam ne kenn ku nekk da ngay mën a waat ne sa baay la gën. Kenn ku ne mën ngaa waat ne sa baay la gën, te yaay gën say doom. Su fekkee da nga gën say doom, say doom gën seen doom nag, kon àdduna fan la jëm? Kon day mel lu ngeen dem rek muy gën a dellu gannaaw, di gën a. Te loolu yi moo taxoon sun borom yónni woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy fi jamono tollam ci yàqute jikko ak valeur, ñàkk valeur yi, ñàkk valeur yi nga xam ne mooy ya sun borom doon jox ay gaayam. Moo tax mu daan tànn yonent bi. Bi ñu demee ba yonent yi jeexin rek, muy yebal ay mujaddidoon yoo xam ne dañuy ñëw ngir yeesal diine. Sëñ Tuubaa loolu la ñëwee woon. Moo tax 100 at yu nekk rek sun borom yebal mujaddid boo xam ne day ñëw yeesal. Nga xam 100 at moom bu saa bu amee rek la fi nekkoon day ràpp, lu bare bari soppi ko. Ndax àdduna, ndax saytaane day def liggéeyam, àdduna def liggéeyam, bànneex bakkan, ku ci nekk dafa am liggéey bu muy def. Loolee nag di fàttali ko nag ñu baax ñii nga xam ñoo fi nekkoon, xool seen doxin ak seen jikko, ñu roy ca loola, bokk mën ci saafara lu bare bare bare. Loolu nag yar muy tarbiya mooy la ko daa def. Tarbiya googu ndaa mel mooy dellu gannaaw nag, moom la ñu fonk tut tarbiya dëgg-dëgg. Booy xool day mel ni des nañ ci gannaaw bu baax a baax. Te la taxoon it mu yomboon mooy mag ñi dañ daa sanc dem ci àll bu dara néewut, nga sanc ko, yóbbu fa sa njaboot, di leen fa yar, nga xam ne lu la fay fekk da lay fekk. Sanc googu nag amatut. Sanc na bu amutoon tarbiya day daal di jafe, ndax tarbiya mënee su ko defee ci biir ab jaxasoo, wéet lay laaj aku taqoo. Lu Sëñ Tuubaa daa wax ne tarbiya taqoo. Ñoom mag ñi na sens boobu lañu amoon. Demee ba lool manqué nag, moo waral yi am yi xew yépp di xew. Kon nag la ca am solo de mooy fàttali ko leen, xool seen jikko, waxtaane leen, tasaare ko ngir ñëpp mën caa jariñu. Bis yi lool mooy la ci am solo. Kon Sëñ Cheikh Bara, ñu ngi lay ci ndokkeel bu baax a baax, ñaan itam nga yàgg ko woote, te mooy sunu Boroom dolli nu ko ay leer ki ngërëm, Kóllëre googu itam nga xam ne moo la seex sunu waa ji, ñu ngi koy feddali ci yéen bu baax a baax. Ñu koy feddali, ñaan sunu Borom mu sàmmal na ko te téyel na ko. Waaw, ñoom moom xamoon nañ lañ seq te daanañ ko sàmm bu baax a baax a baax. Jamono na xat na te bari na, jamono xat na, waaye nag teewul rek ma nekk lu ma ne sa sàmm. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla, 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 Yàlla mottali yéene yi te dëgëral leen, kàtt na leen ba lam jëmbatoon ngeen sàmm ko, suuxat ko ba dara bañ caa saaw. Waaye lépp des yéen te ngeen sut ko aw fan nag te tab ko barke Seex Xaadim. Loolu ci tënk moom lañu bëggoon jote ay kàddu ak Sëñ Tuubaa. Maaleykum salaam wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
Sëñ Mamour, ñu ngi lay ziar bu baax, di la nuyu ci turu Sëriñ Modou moom Sëñ Abdou Yacine, di sant bu baax ci teewaay bi nga teew ci bis bi nga xam ne moom la ñu woote Sëñ Abdou Yacine. Comme nag waxtu bi dafa xat, dañ ci am luñ ci seedeel lu néew rek loo xam ne dañ koo fekkee. Sëñ Abdou Yacine wàccee ab liggéey, ku sëñ Jili di jaale si sama baay, man mi loo fekk keroog maa ko ubbil buntu mu waxtu tàkkusaan ak timis. Bi mu ñëwee bay tàggoo, sama baay ne ko: "Ah, sëñ Jili kat mënoo dem te waxtu timis yi jot, ñu barkele ko ci timis ji." Keroog moo ñu jiitu timis moom sëñ Jili. Kon boo doxee tànk yi tey, feddale nga kóllëre googee. Ñoo ngi ñaan seen ànd bi Yàlla na ko sama borom saxal ci yàggal ko ci barke sëriñ bi. Sa taxawaay bi rafet na lool, rëy na ci ñun lool. Kon ñoo ngi ci sant bu baax, di ñaan seen diggante Yàlla na ko sama borom yàggal lool ci barke sëriñ bi. Sant nañ baax, gërëm nañ bu baax a baax. Mbàkke, jërëjëf Mbàkke, jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi leen di ziare yéen ñëpp, kenn ku ne maa ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di sant Yàlla bu baax nag, ndax le 14 bi Yàlla dogal na nin ko bëggee woon, ah, Yàlla dogal na amewul noonu. Mais nag Yàlla lu mu dogal rek jàmm daf ko war di nangu, ndax suñu yéene ci bisu suñu mbokk yi, yaakaar naa ni ku ne xamoon na ni mu toll. Yow Cheikh Abdou, mat nga ci sedd ci loolu. Ba tax na nag ba mu demee ni mu demee, sunu bàyyi Cheikh Lo am ci taxawaay bu rëy, ànd koog sunu bàjjen yi, bàjjen Ndey Maguette ak bàjjen Mame Marème ak sunu papa Samba Lo mii di maamu xale yi, ni ma koy faral di waxee. Ba tax na nag mu waxtaanee mbokk yi, mu ni yéene ji amoon na, waaye ni ko Yàlla dogalee nan mottali rek yéene ji. Mooy lu mu dee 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 na am délégation bu jugee Ndakaaru, jugee Tiwaawan, ñëw fii Touba, bokk ak yéen bis bi, yéen ko yéen, bokk ak yéen, yéen doog yéen ba ngoon jot ñuy dem dem. Ah, looloo tax nag mu ni ñun ñii nan def délégation dem ci. Ah, sunu mbokk waa Tëngéej léegi leen fi génne, sama bàjjen Mbayang ak sama bàjjen Aminta Jo, Aminta Lo bu Tëngéej. Ba tax na nag bi mu waxtaanee ki rakkam, mën naa ni mooy xalifa bi, ndax sunu maam, sunu papa Mbay Lo, dëgg la, moom mag ci famille bi yépp nag, moom it da koo dénk kàddoom, dénk ko lépp. Lool nag ci la dajale benn somme, xëy na xeeb na ko lool nag, muy na ko ci famille bi participer ci bis bi, moo ngi tolloog 150 000. Xeeb na ko lool. Ah, Pape Samba, sëñ Cheikh Abdou, Cheikh Abdou ak wax dëgg fa Yàlla, lii rek dafa doy, dafa doy sant. Boo taxee nag mu ni lii nii xeeb na ko lool, mais nag comme ni ko sëñ bi waxee sànq rek, loo gis rek ci benn lay commencé, ndax xam na yéene ji du woon lii. Te it lii nii yaakaar naa dina nekk ak jàjj ci ñun ñëpp, ñu xam ne mbokk ñun ñoo ko war a téyel suñu bopp, kenn duñu ko téyel. Ñu fonk suñuy wayjur, déggal suñuy mag, yërëm suñuy doom. Bu ko defee ñu xam ne famille benn famille la, ñu taxaw temm ci famille bi jëm kanam. Jëm kanam nag mënul weesu li ñu bokk nit ñu di ko doxal. Wootante téléphone, ku xewle sa morom nga mën a dem, nga dem, nga mën a gane ci sa morom mu xewle nga ñëw gane si ko, wàññiwul dara. Tey yaakaar naa yii nii na xëy na mën naa mu déclencher lu bari ci famille bi. Waaw, maa ngi koy répété di ko répété rek, wàññi boo gis ci benn lay commencé. Fa tabarakallahu nag, kon nañu sant Yàlla bu baax, xam ni xëy na danoo xawul mën a wax ci mbooloo, moo tax kàddu gi xaw a dëng noonu, waaye lu ci dëng rek nañ jàpp ni ci man mii la, waaye ne ñama yónni fa tabarakallahu bëggewul ko noonu. Mais dellu di leen sant yéen tamit, di leen ñaanal Bis bii ngeen ko yàgg ko taxawee lool sax, te saa su ñëwee lépp loo leen ci man ren rek ngeen man lu ko ful ay déwén yi déwén déwén déwén. Te ñun tamit incha Allah taxawaay bi ñu ci am ñu gën ko di ko téye saa su ñëwee ñuy gaaree kaar fii comme ñëpp di ko bokk ak yéen. Fa tabaarakallaa, yal na ko Yàlla barkeel. Ëttu Amadou Xari ak Samba Lo ak Mam Fader, yal na ci Yàlla def barke, yal na ci Yàlla def barke, yal na Yàlla yokk taxawaay, yokk xeewali, yokk sutura yi ci daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla am na ko, mën na ko, yàlla nañu ko Yàlla defal. Jërëjëf, ñoo ngi jégalu ci kàddu yu baax. Xam naa da jox Baye Massamba rek fekkee mooy motali li ma.
Barakaatuhu. Mbokki Tuubaa yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiite nuyoo bi si ki ñu am fii mu jur ñu ñun ñëpp, mu Cheikh tabarkallah Modou Lo ca Daaru Minam. Amuñu ko ko fi ëpp, waaw, ndax moom moo fi nekk uf njaboot gi yëpp, mag ñi ba ko fi. Waaw, moom daal tabarakallahu, yal na Yàlla bàyyi ko fi lu mu gën a yàgg, mu yàgg gunge njaboot gi ba njaboot gën a ñeme jamono ci barke tabarakallahu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni ma ko tàmmee di wax rek, di maamu Cheikhul Khadim mi nekk fii sàkk dëkk bi, di maamu Cheikh Seydi Hadji Malick ma nekk fee ca Tiwaawan, ñu bokk seen lépp, yonent bi di seen maam ñoom ñëpp tabarakallah. Ah, waaw, di leen nag di dolli rek ci li doom wax, ndax dañu ni wolof dafay léeb ni boo amee doom mu sol daal lu bàyyi mu mat ko sëkk, mu sol mbubb bàyyi mat ko sëkk, bàyyi war naa mën a noppalu. Ne bu fi nekkuloon kon ñun ñooy wax lépp. Waaye nag tabarakallahu, Cheikh Tidiane li mu wax rafet na, baax na. Waaw, li mu wax baax na, rafet. Waaw, loolu foofu alxuraan la, mën nañ ko ci doxal. Waaw, ndax mbokk moom su ngeen bokkee gëm Yàlla, bokk gëm yonent bi, bokk ay maam, mbokk ga war na mën dox ci kaw ñu xëcc alxuraan teg ko sunu biir di ko doxale, di ko doxale mbokk gi, ndax alalu Yàlla lu comme ni ko ñëpp di waxee. Waaye nag mbokk moom ay tànk la yor, tànk ne mooy ñu ko bokk ñoo koy dox, ñoo koy wax, ñoo ko kii. Di sama benn rakk di wax di rakk ci ndey màgget mi di bàjjen ci yéen ak maam Mari mi di bàjjen ci yéen, àlla ñett Alaaji Malick Lo moo koy wax, ñett a koy dox, dox joxe wax ju rafet te baax. Ah, looloo tax na ñu daw ba jafat si yéen nii, di leen yóotu rek, di bëgg nag Yàlla téyel ñu mbokk gi, ndax koo dénk am na ku ko ëpp doole, xëy su boon ko yàqate, waaye Yàlla moom kenn ëpp ko doole. Kon nag ñu ngi koy dénk sunu boroom mu téyel ñu sunu ànd bi ba sunu kanamu maam ya, sunu maam yi sigg su kanamu yonent bi, ci kanamu sunu kilifa yi ñu am ni sama sët yi day matal nañ lañ leen bàyyeeloon, dégg nga. Kon nag fa tabaarakallaahu, loolu rek lañ si doon dolli li yonent bi wax rek, xayru kalaam maa xayra wa dalla, dégg nga, wax la muy bëree te du ko amee njariñ, mu gàtte ko te amee ko njariñ moo ci gën. Waaw, di leen sant lu bari, di leen ñaanal Yàlla fa tabaarakallaahu, pour que ngeen ki naruñu si woon sax wax, waaye nag liñ naan fekke muccul, fekke muccul, ndax bu ñu joxee kàddu tamit te ñuy bokk ak yéen lépp, ah, di kafanteeg yéen, di reewanteeg yéen, ah, loolu dafa neex. Waaw, fa tabaarakallaahu. Kon daal liñ leen di ñaan daal mooy taxawaay yi nañ ko kii, nañ ko matal rek, dégg nga. Groupe bi daal ubbeeku na, ubbeeku na. Daaw ci mois de mai ñii ñëpp ñëwoon nañ fa, dégg nga, ba fekk ñu fa, ñu jàppaat tuur ñoom daam ñëw ak ñoom Cheikh Baara mi. Ginnaaw gi tamit man gis ngeen ni ma yeboo yoonu Touba, Taïf damay ñëw, Njaareem damay ñëw, Màggal Touba damay ñëw, te daaw def naa ni wër naa leen fépp ba ñëw si yéen. Kon nag yéen a ma ko jaral, te barke Yàlla nag yéen a ma ko jaral, te bu ngeen ma ba kii dugg tamit ma dugg oto fekk leen fa. Waaw, ndax man ñi ma xam ñëpp xam nañu man wax def rek laa ci xam, xaw ma wax di jaar ci boor bi, xaw ma ko, man wax def laa ci xam. Kon nag incha Allahu rabbi, Tiwaawan seen kër la, Touba seen sunu kër la. Comme na ko Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxee woon ci am atam, fekk Sëñ Abdou Lahad mu ne ko gan tabaarkalla ak la ca xew lépp jarul dugg, foofa la ñuy koy doxale rek. Man de loolu laa ciy wax, dégg nga, ngeen baal ñu àq ci wax ju guddi ji te njëriñ li yonowu ko noonu. Waaw, dégg nga, tabaarkalla, jërëjëf, yal na Yàlla sàmm te aar, defar seen àdduna, defar seen àllaaxira. Moom dong moo ko mën, Yàlla na ko defaree.
Ci barke maam yu tedd yi ñu am te ñu wekk ñu si yonent bi. Jazakum la anna xayran.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wane suñu kontaante ak suñu mbégte ci déplacement bi ñu déplacé ñëw fekk si leen, ndax xeebluwul accueillir ngeen ñu ngeen ñu war a accueillir, ñu bokk yéen bis bi. Comme ni ko Cheikh waxee rek, Baye Samba waxee ko noonu, bu ñu sañoon mu ëpp nii, waaye li Yàlla dogal jàmm mënu ci dara. Yàlla ni woon lii nii lay demee, moo tax mu demee nii. Ñun ñi ñëw ñu ñëw, mais ñëpp am nañu yéene, ñëpp am nañu yéene di ñaan ci Yàlla, Yàlla bu mu dakk suñu diggante bi. Yàlla mi nga xamante ni moo ñu boole ñuy ay bokk, Yàlla nañ ko tëyal, Yàlla nañu ko gën a rattaxalal tamit. Li Cheikh wax rek, diggante nag moom dox mbokk dafa metti, dañ koy dox di ko wax. Daanaka léegi Yàlla dogal na ni comme téléphone yi nu mu tuddati na mooy dox mbokk, daanaka mën naa ni ndax foo mënta dem boo ko yebalee mu demal la fa. Koo gëj a dégg boo ko woowee di nga ko dégg, koo gëj a gis it boo ko woowee boo waxee ak moom mel na ni gis nga ko. Kon umpante mën naa bañ a am, na ñuy déggante, ndax loolu mooy doxal mbokk. Ndax boo jàppul sa mbokk ci mbokk jàmbur nga jëm, mbokkum jàmbur moo dem bu ñuy waxtaan dañ la naan may ñu, ndax fii fi mu ne ko ko xool xam ne fii mbokki kese fi toog, mbokki nee na fi toog, kenn raxuñu. Keneen itam noonu, feneen foo dem seen mbokk war a daje, ñoom seen biir ñooy daje, boo fa wàll yaa ne da ngay toog ne xaar. Kon kenn ku nekk nga am téye ko te Yàlla rek tax. Ñu ngi santaat di gërëm bu baax a baax, di sant mag ñi ñu boole, Amadou Xareek Samba ak Fader, xeebuwul wax dëgg Yàlla ak yonente ba. Léegi la fi Mbaye ak jóge ak Aminta, xëy na ñoom tam seen demuwaay ni mu demee moo tax ñu xaw a yàkkamti ba tax ñu dellu, waaye ñoo Papa Samba mais ñoo bokk ndey ak baay, waa kër Ousseynou Lo lañu, macha Allah rabbi. Ñuy ñaan daal ci Yàlla lii Yàlla ba mu dakkati, lu xewati daal Yàlla nañu am jot pour mën a ñëw. Yéen it lu xew ci ñun Yàlla na leen Yàlla may jot ak wér ba ngeen mën koo fekke si, incha Allah rabbi. Jërëjëf jëf.
Di dalal ak nuyoole suñu rakk ji doog egsi léegi muy Baye Dame Lo. Baye Dame Lo mi toog sa wet mooy taaw Baye Serigne Lo mi sama rakk baay bi mu bokkal ndey ak baay, mu wàccub liggéey ay ñettaat ci ginnaaw. Baye Dame Lo mi mooy magu Mara Lo mi ak Baye Sall ñoom ñi. Waaw, Yàlla dogal na mosu ñëwagun Tiwaawan, waaye nag participation yëpp ak jokkoo beeg yëpp da ciy bokk. Baye Sam mi xam na ko baax, kon ma lay nuyu leen moom Baye Dame, di nuyu leen sa bokki Tiwaawan yi. Ci Cheikh Tidiane Lo la tudd, moom daanaka ñoo bokk génération, ñoom ñooy ñi ci sama baay, ñii ñooy sang ñooñu, bàjjen Marema ak bàjjam ay màggat yoo. Kon ñii suñuy bàjjen la, ak ñu ànd ak sëñ Fayen mi kii Cheikh Tidiane loolu moom it ci ñi jiite groupe boobu, Amadou Khari Pape Samb maam fa der boobu ngay dégg ci groupe bi, tàbbeegoo ci nag day ci tàbbi ku mën a soññ nga ci yow Cheikh, yow Baye Dame Lo moom mii, ndax comme daa bokk ci taaw yi da cee war, da cee am aw sas, am na ak jotam mayu ko sax, waaye nag lii moom day ab soññee ci ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Touba. Kon lii ngeen def nii dafa rëy ci ñun lool. Ñuy nuyut nag seen bokk yi ngeen jógee ak di ñaan ci barke mag ñi, lii ngeen def rëy na lool, ndax bàjjen Aminta mi dem léegi ak ma jigéen wax nañ ñu musuñoo seen tànk musu tegu fii Touba ak yow mii. Kon nag léegi bu dee am dafa am sabab boo xam ne ak bokk moo tax loolu wa am, loolu tiyaaba ju rëy la, bu fi yemoon rek day neex. Kon délégation moom mënut a gën a riisati délégation bi. Léegi des nag moom mbooloo mu yokk la rek, mbooloo mu yokk nag bu yokkoo bu yokku tiyaaba sax mën naa xajam, waaye lu rëy la ci ñun, ñun ñi ngeen fekk si lu rëy la ci ñun. Kon suñu xol sedd na guy, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal ci li ngeen def nii. Maanaam daal sama xol dafa sedd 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 ba mun maa wax sax li ma bëgg a wax lépp, te jotaay beet yàgg na, ndax jotaay bi yàgg na, ñu ku ne bëgg naa dem ci yéen yitte. Ñun nag dara ñëw ñu lul rek toog ak yéen de saafonte yéen ba jant so, ndax comme yéen a bàyyi seen yitte ñëw ci ñun, ñu am ci yenn yitte ju dul taa saafonte ay ak tatagalante yéen. Li ngeen di fiit rëy na lool, nit bàyyi taam dajal alalam, loolu mooy ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi ak bokk nag, loolu rek la ko Yàlla indee. Kon li ngeen def daal suñu xol sedd na ci guy, ñu ngi jaajëfal bu baax. Sëñ Bara la moom jërut nuyoo la, mooy borom garambu bu rëy bi. Kii doomu sëñ Amdi la, sëñ Amdi Lo la. Waaw, kii soxna Mati Lo mi nga xam ne moom it doomu bàyyi sëñ Amdi la, moo ko fi yebal. Mati Lo moo ko yebal. Kii mooy magi Mati Lo, Moustapha Lo.
Moom ci biir ci délégation, ci biir waxtaan wi ci la ñëw dugg si. Kon muy def ceeg sotti ci rek la. Kon nag amuñu seen fay, bu ñu leen wax bu subaat loolu rek mënuñu ko génn. Kon daal ñi ngi ñaanal mag ñi, di ñaan nii de ba Matiloo, déedéet, Matiloo mi Dakar la dëkk. Moo sëñ Amdi dañoo bokk ci wàllu baay. Xam nga Matiloo, waaw, sëñ Matiloo Dagana. Ñu bokk maam yi, waaw, ci man, waaw, loo dag, waaw, mu bokk Mbay Ndaak ak Omar Ndaak. Omar Ndaak si Mor sax, noonu la demee, waaw. Alhamdulilah, benn famille bi la, waaw. Alhamdulilah. Cheikh Tidiane daal, maa lay xamal ne daal suñu taxawaay bii, nañ ci gën a takkatoo bu baax. Yàlla bu ci seetaan am wàll. Nii ñu lëkkoo nii daal, Yàlla na sama borom gën a jàppale. Ba nañ lëkkoo te raxas suñu xol yi ba mu set. Ñu fas yéene ànd rek liggéeyal maam yi. Ndax liggéeyal maam yi rek mooy li am solo. Ndax bu ñu liggéeyal suñu bopp rek, ku ne dañ ci gis loo xam ne doo ci gis sa bopp. Waaye bu ñu liggéeyal maam yi moom xamoon nañu démb tey doog a ñëw. Lépp ñooma. Lépp ñooma. Kon nag ñu ngi rafetlu jotaay bu baax, di ci am mbégte bu baax a baax a baax. Di ñaan sama borom Yàlla leen defal tànk yi ak tànk dellu yi, na ko sama borom def aw yiw, defal ko ci mboolem njaboot gi ak ci mboolem àdduna gi. Ndax xaj na ñi, ndax ñi ñëw, ñi ñëwut ñoo ëpp sax ñi ñëw. Kon ñi ñëw ñu yóbbaale ñi ñëwut. Waaw, kon yitte la joo xam ne ju rëy rëy la, wax ju rëy rëy la. Ñu ngi sant bu baax di ci gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Say wax nag laa mun loolu rek, waaye nag xol bi ku dégg ni may waxee sax nga xam ne li ma am yéene mu génn lépp génnut. Waaw, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf.
Xool leen ma kat, gis yombut. Te xool bi am na yërmande, xool leen ma gis yombut. Ñëpp leen di xool ni ci saal bi def. Ñëpp di ko xool. Mu ñaan. Mu julli tàkkusaan mu ñaan. Bu ñaanee njaxat taal mu dem. Naka da ca samedi ba ca topp lay wàcc. Ji nga Castor bi ñu ñëwee yuuxu ne góor gi fi ñëwoon samedi. Parce que dañu mujj ñëpp ñëw quoi, waa koñ bi. Paa yeeg ñëpp du fekk duñ julli joon tàkkusaan, ñëpp ñëw. Ñu ne ah, benn sëriñ murit mu ne ci kër moo ñëw kër Baye Mor. Benn frère am sëriñ ci murit la moo ñëw. Ñëpp ñëw wàll si. Mais bi ñu leen nee samedi ba ci topp, ñu ne samedi ci midi. Fekk mu nekk hôpital Fann. Man maa fa jëkk, maa ko dugal ci oto ngiraan, ñu indi ko Touba. Ku ñuy wax Moodu Ngiraan, benn taalibeem. Léegi ngiraan boobu. Léegi samedi boobu, ba ñu samedi si ñu ne góor gi fi ñëwoon samedi te dajal nit ñi moo wàcc. Castor yëpp dañoo xëm. Ñëpp ne non, c'est pas possible. Te dara, dara jotu ko. Añ wa suur, di yàgg bi bëgg a dem na nag, siggi leen xool ma kat, xool yombut, gise yombut. Te xool bi yërmande am na ci, siggi leen xool ma. Ñëpp mu leen di xool, ñëpp di ko xool, xale yi ñëpp, ba ñëpp ay tout tànk lañu. Nii, bés ba dellu si samedi ba, ci la wàcc. Ñu ngi suul Tuuba, maanaam. Waaw, ndax xaw ma ci ñetti fan lañ teg, yóbbu ko hôpital Fann, mu gaañu. Ñu naan toog nii rek, ñu woote ni kaay, góor gi kii na. Man maa fa jëkk, maa fa jëkk ci hôpital ba keroog. Waay. Waay, sant Yàlla baax a baax a baax a baax, sant Yàlla baax. Defal nga ko mat a defal. Ah waaw, yooyu ñu baax lañu, ñu baax lañu. Bon, am na nag lu ma leen war a, comme caméra baa ngi feeñ, am na lu ma war a expliquer mu leer leen. Lii di seen maam Yaasin Ngéen Ndaam laa leen di leeral. Loolu moom xam naa xamu leen ko xëy na. Modou moom xam na ko. Maanaam Sëriñ Tuubaa moo ñëw Ngéen Samaay la. Gane si sama maam Moustapha Maram Géey moo woon Ngéen Samaay la. Penc ba mu toog, guy ga mu toogoon, mën naa la faa yóbbu. Ngeen ko ganale ba ngoon jot. Ba Sëriñ Tuubaa bëgg a dem, sa maam Moustapha Maram indi ñett doomu jigéen. Ni ko ñett ñii kat ñoo doon defar xéewal yi. Samay doom lañu, ñoo doon defar téere xéewal yi. Sëñ Tuubaa laaj gërëm leen, maanaam sax maam Moustapha mag ji ko noonu lañ def. Ñaanal ma sama doom ji. Ñu ñaanal ma sama doom jigéen ñi kat, ndax ñett ñi kat ñoo yoroon xéewal di ko toppatoo. Léegi Sëriñ Tuubaa ni sama maam Moustapha Guèye, léegi mu laaj leen ñoom ñett seen tur. Kii di Yaasin Guèye laa tudd, kii di Mati Guèye laa tudd, kii di Binta Guèye laa tudd. Mu ne sëñ Moustapha ñii kat déglu ma ci ñoom. Daal dem. Déglu ma ci ñoom daal dem. Te déwén nga mu ne Yaasin Guèye joxal ma ko sëñ Mor Absa Lo. Mati Guèye joxal ma ko sëñ Moustapha Guèye ci Ngéen sa Binta Guèye joxal ma ko sëñ Matar Fall ca Tawa Fall, mooy borom Tawa Fall. Leetar ba sëñ Tuubaa bindoon wax nañ jël sa maam Yaasin Guèye yóbbu ko Ndaam, sëñ maam Thierno Birame ko teg ci loxoom, leetar baa nga Daaru Musti. Loolu ko gëstoo ci Daaru Musti ngeen ko xam. Loolu la waral maam Yaasin Guèye ñëw Ndaam. Maam Yaasin nag ak Mati Guèye ak Binta Guèye moom ñoo bokk ndey ak baay. Léegi nag Mati Guèye moo jur sama baay, jur ndeyu kii. Maam Yaasin moo jur baay Abdou ak baay Moustapha. Nii la affaire bi demee. Waaw, histoire boobu man nag ngeen xam ko. Ci ndigalu Sëriñ Tuubaa ci la maam Yaasin Guèye ñëwee Ndaam. Sëriñ Tuubaa moo ko santaane. Maam Thierno la ko yónnoon jox ko leetar.
Ñoo dox si ko nii la affaire boobu demee. Voilà, loolu moom noonu, loolu mat naa xam ah.
Waaw, loolu mat naa xam.
Voilà, c'est bien. Bien.
Bi ñoo ngi leen di fayub nuyoo, nuyoo bu sell boo xamante ne nii ñu ngi koy jëlee ci suñu kilifa. Xam naa kàddu yi nag du gudd ndax lépp kàddu yi sant rek lay doon, ndax ku ne xam na ne jamono xat na tey di tey bari na lool. Ngeen def déplacement bi ak dérangement bi nga xamante ni moom ngeen ñëw ngir wuyu si, te lépp ak mbokk waral ko. Loolu yi kat njabootuk sëñ Modou gi nga xamante ne nii ñooy taxawal lii ci turu sëñ Cheikh Bara mii, sant nañ ci bu baax a baax a baax, ndax ku xam seeni yitte fi mu toll, bu ngeen yable woon rek day doy sëkk. Waaye nag ngeen ñëw ànd ko ak ñëwin wi ngeen ñëw wuyu si te Yàlla rek tax, ak sëriñ beek ak mbokk, loolu kat kawe na ci ñun lool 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 lool. Kon nag sant daal sëñ Cheikh Bara mi nga xamante ni moo woote lii di ko def ci ndigalu ay waajuram, moom na ngeen xam ne fa ak sant yam foofu la tàmbalee. Mi ngi ñaan nag kàddu bi, tànk yi nga xamante ni moom ngeen fi ñëwee ak tànk yi ngeen delloo, Yàlla na ko suñu borom def aw yiw ci barke borom bis bi nga xam ne moom la ñuy wooteel. Sant nañ bu baax a baax ci taxawaay bi. Lii it gën naa dolli kóllëre gi nga xamante ne waajur yi amoon nañ ko, doon ko sàmm ba mu agsi fii. Ñu ñaan Yàlla nag ngeen ñaanal ñu bu baax a baax li nga xamante ne ni mag ña suuxat nañ ko ba agsi fii, ñu yóbbu ko foo xam ne dana kawe fa mag ña doon mébét. Ndax ak mbokk kat day loo xamante ni alalu Yàlla la. Ginnaaw bi nit ki amee ak mbokk ba pare boole ko ànd di liggéeyal Serigne Touba, loolu tawféex la joo xamante ne nii maanaam ci biiru cant rek lay nekk. Ba tax na daal ñi ngi sant tey gërëm, suñu xol daa sedd lool, ndax jotaay bii kat wax dëgg Yàlla kawe na ci ñun lool. Jotaay bii ku ko dégg xam ne kàddu yi fi jib yëpp kàddu yi njariñ képp la. Am na ci loo xamante ni ñun ñii fi toog nii sax di def lii ñuy def ñu ngi koy doog a dégg. Kon loolu rek sant la. Ñi ngi sant bu baax tey gërëm. Bég nañ te wallaay bég nañ ñun ñëpp nag. Ci turu sëñ Cheikh Bara mii ak njaboot gi yëpp, wallaay bég nañ. Bi ñu sëñ bi di yebal ñuy dem Kastoor de wala mu ñu yebal ñuy dem ci kër Baye Daam mii, xamuñu woon sax mbokk gi nu mu demee woon. Waaye nag tey bi nga ñëwee ba fii nii ngir sàmm ak kóllëre ak mbokk, loolu kawe na ci ñun lool. Te ci turu sëñ Cheikh Bara mi nga xam ne moo woote lii, ñi ngi sant tey gërëm ci turu sëriñ bi. Jërë ngeen jëf. Tànk yi ngeen fi ñëwee daal, Yàlla na ko suñu borom def mu doon tànk yoo xamante ni aw yiw rek lay doon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lii ngeen def, mu ngi aw ci yoon la. Ku aw ci yoon la, dañ lay ñaanal nga àgg ak jàmm. Te dara bañ laa moom laa leen di ñaanal. Boo bëggee am àndandoo, deel wut ñu baax. Boo amee ñu baax, kenn ku baax, bu dem wuti moroomam, ba ñuy mbooloo ñu ñëw dëkk ak yow, te du ci jóg. Moo tax safaan ba it noonu la. Booy def te wér la dara, danaa kii li ma def moom mënu ko def, waaye daa di wuti ma ay moroomam. Bu ñu àndee bay ay mbooloo, ñoo dëkk ak ñoom nga xam ne ngeen góorgóorlu bu baax. Yéen a ngi ci yoon. Dekkal yoonu maam ya. Te mooy lii. Penc mii nag, lépp lu fi waay def, sëñ Mor Absa ko defal. Sëñ Mor Absa lay fay. Dëgg la. Ñun de noo jéem doon ci suñuy man-man ak suñuy pexe bay taxawal penc mi. Waaye nag, sëñ Mor Absa képp képp lañ ko defal. Yéene ñu ci dara. Keneen ku mu doon boo ñëwee itam, loo fi def na nga xam sëñ Mor Absa képp nga ko defal. Ndax moom doo ma mën a fay. Loo ci waay mën a wax. Foo nekk ñu la ñu reyal la fa ganaar. Waaye nga toog ca kaw lal bu ñu wàcc jox la toog fa suuf, sëñ Mor Absa tax. Ku ko ci Demal sa kër nijaay. Koo ci weddi, demal sa kër nijaay. Te xam ne sëñ Mor Absa moom képp fii nu ne, sëñ Thierno Ndiaye mii ma ni keroog waxtaan noonu fii nu ne ak li fi nekkoon bi ñu koy xam dañ Mor Absa ci jëf ñu la bokk. Looloo waral moom penc mii. Yéen ñii fi ne nag des na di ndaw. Li ma leen di dénk mooy pencum sëñ Mor Absa yii ni ngeen ko jéem a dundal. Su ngeen ko dundalee da ngeen dund. Su ngeen ko defee neneen ni seen bopp ngeen koy def. Waaye dundal ko képp du ndax ndax li Tuubaa yaatu, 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 pencum sëñ Mor Absa mi yéen fi am. Sëñ Mor Absa yéen ñi la fi am. Kon penc mi lu ngeen mën def leen ko. Cheikh Bara moom maa ngi ko gërëm. Ndax lii fi taxawal am na solo lool. Dana tax ko xam, xamul woon penc mi, xam penc mi. Ñi fi ñëw tey, mosuñu fee ñëw. Dañ ko daa dégg rek. Ku dellu nag tey xam ne penc moomee day, sëñ Mor Absa am na fi kër, am na fi penc, am na fi kër, ak njabootam ku ñëw nag, ci kër bu taxaw ñu mën ko. Kenn ku ne tey xemmem ko. Kon yéen ñi ko def, bu nga xam ne ngeen mbooloo mi ñëw, kenn ku ne mën naa jëf lii. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Yal na leen sama borom def fan wu gudd, mu ànd ak wér. Yal na sama borom defal jàmm. Di sax tàkk, di sax tàkk. Yal na suñu borom teg ci yoon wa nga xam ne mooy siraatal mustaqiim. Te bu kenn jàdd. Yàlla na nu mucc, Yàlla na nu am, Yàlla na nu wér, Yàlla na nu may lu dul jeex, te nu jëriñu ko. Barke Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf. Mooy li ngeen daan ñëw, kenn mënu. Cheikh. Sëñ Baye ziare. Yàlla xam ne ci fajar laa bëggoon. Sama waa ji moom xam nga ni. Waaw, waaw. Moom daal ñoo ngi ci bis bi.
Ndeysaan.
Journée culturelle bi.
Waaw, wallaay.
Bis bi nga xamante ni moom la ñuy defal Serigne Mor Absa Lo.
Wallaay, ndeysaan.
Waaye am nañu xéewal nag, xalifa bi ñëw na. Ndeysaan. Mbokk yi ñëw nañu. Gis nga fu nekk ñu jógee dafa am bis bi. Alaaji Maam Thierno Ngom ak mbokk yi ñëpp ñëw nañu. Yàlla yàgg Njaay, Yàlla moo la teg fii ci gox bi. Ngay taxaw taxawaay yu rafet. Li la war lépp ci lu baax yaa ngi koy def. Lii tax ñu doy la wala woon nag teg la fii ci Touba Njaareem Daaru Tanzil. Tey am nañu mbégte, yaa ngi ci bisu sëñ Mor Absa Lo.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci turu Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, Mbacké Balla, ak mboolem njabootu borom Touba yëpp ak ñun dongo yëpp, ba suñu sang bu baax bi sëriñ Saliou mi. Di leen xamal nag ne wax moom daa bokkut ak jëf. Ca mag ñi dañoo jëfoon.
Wallaay, wallaay.
Mag ñi bari woon nañ fi lool. Macha Allah. Waaye yéen a ngi woon a jëf. Ba tey ku ko xool, ñoom ñii ay reteef la ñuy doon.
Waaw, sëñ Baara mu baax mi.
Waaw. Loolu mooy li nga xamante bii mooy lu wér. Fu fi sëñ Tuubaa taaloon taal, du ràpp, du maxe, du jeex, du xumaag.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Moo waral daje bii tey. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay sant yaak say bokk yëpp. Ginnaaw bi sante si Yàlla ak yonent bi, sëriñ bi sant suñ sang bu baax bi ci biir. Ñu ngi lay sant yow soo taxawaay. Ndax nag, nit ku ne day jéem dara.
Dëgg la de.
Ku jéem Yàlla dimbali la. Lii xam nga ne du caaxaan.
Wallaay, wallaay.
Te it yombul nag.
Wallaay, wallaay.
Nit ñi kenn moomu leen. Waaye bis bii nga taxawal fii, bis bi moom dara la.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Waaw, waaw, mooy la sa tànk sa maam jaaroon, sa waajur baax yi.
Dëgg la de.
Ba mu agsi ci yow mii tey nga ànd koog moom.
Sëñ Baara, waaw, waaw.
Kon Cheikh Ahmadou Lamine Bara, kon jërëjëfati. Ñu ñaan nag suñu borom ñu teewe ko nag déwén. Borom yokk la. Yokk fanu sëriñ bi. Yokk si fanu Cheikh Mountakha ak ñun dongo yëpp. Ndax lii nag mbir la moo xamante bii ne ci ndaw ñi yombatul léegi. Waaw. Yàlla ma Yàlla jégal ñi man lii bareetuñ. Kon nag comme Yàlla dogal na def nga ko, war nañ laa sant, war nañ laa jaajëfal. Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Ba déwén ak jàmm rek, parce que yéen a ànd, buñ ca àggee te da nga koy def nag, bâche ak banc yëpp maa koy joxe.
Waaw,
am na fi. Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Loolu mooy kàddu yi Alaaji Thierno Ndiaye. Danañ leen lépp ndax sëñ Mor Absa moo toll noonu. Tey nag ñu ngi jëm péncam. Sëñ Bara Lo Akim di def bis bi, bokk ñëpp ñëw nañu. Comme bokk sëñ Mor Absa tey jii ñëw na fekk si ko ci bis bi, nu ànd bis bi ndax sëñ Mor Absa rek la nu am. Dégg nañ li xalifa bi wax léegi, nu koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Ndax yitte yi bari na lool, waaye dagg na yitteem yépp ñëw, wax na ko ni moom lu ñu lay sàmmaloo rek sàmmal loolu. Kon xalifa bi ñëw na jóge Njaaréem ànd ak bokk yu bari ngir taxawu bis bi ak bokk yi. Tey nag bokk yi fu ne nit jóge na fa.
Noonu bis bi kon nu ànd ko sama gars yi rek, dara du leen ci ump tey.